Am na solo, dafa nekkoon li nga xamante ne nii mënuñu cee ñàkk a wax. Mais donc Jimbori, fi ñuy duggaatee mooy gis nañ jeudi bi passé, mën naa ni Sénégalais yëpp yeewoo ci naqar ki nga xamante ni moom mooy Momy Seck, nekkoon mag ci Wally Seck, aussi nekkoon soxna wu Bougane. Donc ku la xam-xamee la ak ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck ak Bougane aussi. Donc Jimbori, bi nga yeewoo, maanaam yëg xibaar boobu ak fu Wally toll ci yow ak aussi tamit fu Bougane Gueye toll ci yow, moment boobu lan nga yëg bi nga yeewoo yëg li nga xamante ni moom mooy xibaar bu tiis boobu?
Waa, xam nga tey Momy Seck, tey jii amul kenn ko xam ni demam gi mettiwul ci yow. Amul. Ñun ñëpp metti na si ñun. Xam nga metti bi mooy lan? Ku ni mettiwul rek, fekk fi nga war a taxaw taxawoo fa.
Dëgg la.
Li nga war a yëg yëgoo ko. Xam nga tey boo yëgee li nga war a yëg, di nga yëg Momy Seck. Tey ji ma wax la benn affaire. Nga gis ni Momy, xoola, yaay la.
Waaw.
Bàyyi ay xale yu tuuti.
Ndeysaan.
Foofu rek boo fa xoolee xam ni metti na. Mu bàyyi ay rakk yoo xam ni daanaka mooy seen ndey.
Seen yaay, waaw.
Parce que lupp ndey lu mu lax-lax si la doom di toog. Te mag bu jigéen bu baax ndey la. Ba pare Momy da si côté bi mu féete. Kaay ma wax la ko benn affaire. Xam nga Momy dafa nekk xalifa kër papaam. Nekk jigéen. Du noonu.
Waaw.
Mu demaat si jëkkëram. Jëkkëram dénk ko ay poste, mu nekk xalifa seen TV.
Waaw.
Léegi bu nekkee xalifa seen kër, mu nekk xalifa seen TV, jiite ay do mu jaboote góor. Te góor dafa soxla yaay ci wetam.
Dëgg la.
Góor dafa soxla yaay saa su nekk. Léegi côté boobu léegi da ngay xool xalifa seen kër mooy rakkam yi.
Rakkam yi, ndeysaan.
Nan lay def te moom mu magoon fa. Yaa ngi dégg? Nan la def ba nan lay def ba jàppale yaayam ci rakkam yi.
Ndeysaan.
Rakkam yi aussi am na loo xam ni sa mag bu jigéen mun na koo waxtaan ak yow te sa papa munu koo waxtaan ak yow, sa yaay du ko mën a wax ak yow.
Waaw. Dëgg la.
Am na sa mag bu jigéen lu mu la mën a wax loo xam ne sa yaay munu la ko wax.
Dëgg la.
Am na loo mën a partager sa mag bu jigéen boo xam ne munoo ko partager sa yaay.
Mënoo ko partagé sa yaay, dëgg la.
Léegi mu nekk seen diggante di partager ak ñooñu. Ña fa des di jigéen waroon a sëy, moom mu ñëw magale leen, ànd ak ñoom, accompagner leen, yóbbu leen, teg leen ci néeg.
Ndeysaan.
Ba bu ëllëgee bu ñu amee rëng-rëng, moom mooy jóg dox ko parce que moo leen jiitu ci néegu sëy, dina xam nan la leen di dimbalee bañ toog.
Dëgg la.
Léegi kooku lañ manqué ñoom.
Ndeysaan.
Lu dëgg. Kooku lañ manqué mu dem. Lu metti la, ku ni mettiwul metti na trop. Tamit ma wax la benn affaire, xam nga lu tax muy metti ci jaaga? Pour nit ñi xam ni metti na. Xoola, imaginaire nga am, xam nga tey nit say doom rob la. Ku nekk moom la ñaan Yàlla. Mais boo jiitalee sa doom rek dafa metti. Ak loo gëm-gëm Yàlla.
Dëgg la.
Ki nga xam ne da ngaa yaakaar a dem bàyyi ko ginnaaw, moom mu dem bala fi.
Ndeysaan.
Dafa métti. Yaa ngi dégg? Waxa rek dafa métti. Parce que tey xanaa am loo yaay, soo amee sa taaw bu jigéen, mu dem ba xaw a nekk mag, mu dem ba nekk mag tolloog yow. Xoola, bu génnee àdduna, lim la war a defal nga koy defal.
Dëgg la.
Te yow boo génnee àdduna, li nga ko defal, li nga koy defal noonu, moom moo la ko war a defal.
Moo war a defal, dëgg la.
Yow nag nga yaakaaroon mu defal la ko, far yow nga ñëw di ko ko defal.
Yow nga defal ko. Oh, ndeysaan.
Parce que tey ma wax la dara, dama lay wax benn secret nag. Daanaka munoon naa la ko bañ a wax.
Dëgg la.
Gis nga tey góor bu génnee àdduna, taawam moo koy xolli.
D'accord.
Moo koy xolli, comprendre nga? Jigéen bu génnee àdduna, taawam tamit moo koy xolli.
Am bu jigéen Bu jigéen.
Comprendre nga li ma la wax? Pour wax la. Mais léegi yow ki la war a xolli su fa nekkatul, est-ce que loolu dafa métti?
Ndeysaan, dëgg la.
Waxal rek. Te ku nekk ñaan na Yàlla. Soo gisee ngay jege sa doom bu jigéen di waxtaan ak moom, di partager ak moom pour ëllëg, yaa ngi dégg? Parce que moom mooy jiitu si yow, moo lay xolli.
Dëgg la.
Mooy simmi, mooy def lépp. Sang bi daanaka moo koy jege. Mais nga dem defal ko ko lu metti la. Am na wala amut?
D'accord.
Lu dëgg. Léegi doom yi, ma wax la benn affaire. Tey am nañ tànta, am nañ maam bu toll ni jaaga. Jaaga ku baax la. Yaa ngi dégg? Mais xoola, Oto lu mu xat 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 mën a bokk ab leetar. Gis nga doom luñ ko defar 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 mu soxla yaay.
Dëgg la, ndeysaan.
Mu da koy soxla. Tey loolu doom yi, yaa ngi dégg, moo tax man bi ma leen gisee ci jàkka ji, sama yaram daw, munuma leen xool, dama dëppar ñu ko.
Ci jàkka ji, waaw. Ndeysaan.
Parce que xam naa ni du ku la wax du metti.
Waaw.
Parce que mitti mitti jàppale nit nekkul ci jox alal, nekkul ci toog yiir wala dara wala leneen ak leneen. Xoola, yaay dafa am ruq bu tàng bu mu lay dugal boo xam ni tàngaay boobu ñépp a ko am, mais bokkul ak tàngaayu yaay fam lay làq.
Dëgg la.
Du noonu. Nga xam ni metti na. Tey jii mu jiite groupe presse Sen TV, fu toll ni Sen TV, genn wàll gi yëpp mu indi leen fa. Léegi tey imagineel ñooñu su fekkente ne toog nañ gisatuñu moom yi.
Waaw, seede bi doon benn.
Léegi kullu kum fa indi woon da ngay wax ak keneen ku dul moom yi.
Dëgg la.
Waxaat yi yan wax lay doon? Ñi mu doon jàppale moom waxuma ko. Te moom nag dafay wax wax bu garaaw, dafay bàyyi wax bu garaaw boo xam ne wax boobu bu ma sañoon ñëpp feddali wax bi.
Mooy ban?
Dafa ne nañ bàyyi di xeex nit.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Ndeysaan.
Di ko àtte ba mu génn, ba mu wanee ginnaaw ñu setal ko. Parce que nee na léeg-léeg ngay àtte nit fu si loo xam ne xamuloo ko, loolu bu ëllëgee nee na bu yemal xiyaamee ñu bëri ci Sénégal moo leen war a lor, moo leen nar a lor. Moom moo ko wax ci gémmiñam, xaw ma seetaan nga ko, xaw ma seetaan nga ko.
Ndeysaan.
Vidéo la bu mu wax. Gis nga wax boobu kese doy na séddale. Ba pare xoola tey dafa siiw, nekk ak suñu siiw. Moom ndax moo siiwal boppam wala ay nit a ko siiwal?
Moom ba yaakaar naa ni ñu ko daan gis bariwul.
Nit ñi mais xam nga tey moo tax ñu bëri di def dara lu baax bëgg nit ñi di ko wax.
Nit ñoo ko Waaw.
Da ngaa dof rek. Lu tax mu nekk ci ruq di def li muy def ba pare ñépp xam ko. Tey li mu am nii bëri na nit ko xam ni fu ne langal nañ ko, pëjëm bu nekk tabax na ko, taxaw na fa, way na fu ne, jonkan na fu ne. Li mu am nii ci siiw ñooñu amuñu ko.
Dëgg la.
Am na wala amut? Moo tax xoola boo defee lu baax ba Yàlla wane la moo gën fuuf nga def lu bon ba ni àdduna di la wane.
D'accord, mais Jimbori, fu ma bëgg ñu taxaw fa bi décès bi amee.
En tout cas gars yi nañu def attention ba mar jigéen sax su xasee génn àdduna, kenn warul wax dara lu weesu li jëkkëram wax.
Naam. D'accord.
Jëkkër ji lañu war a déglu lu mu wax, loolu la ñëpp war a wax.
D'accord.
Te tey ji jëkkër ji gërëm na ko, keneen ak keneen gërëm na ko. Yaayam moom ngërëmu yaayam. Xoola ngërëm lu garaaw la. Ba pare lenn mooy problème bi. Xam nga jaaga Thione Seck moo ko gërëmal boppam. Am na wala amul?
Avant muy génn àdduna.
Avant muy génn àdduna. Est-ce que ngërëm li, ngërëmu Thione Seck kese, est-ce que doyoon na jaaga?
Waaw.
Doyoon na.
Waaw.
Doy na est-ce que? Ah, est-ce que xam nga ngërëmu Thione Seck kese doyul woon jaaga? Jaaga dafa ñëw dëggal ngërëm li. Xam nga nu mu dëggalee ngërëm li? Dafa dajale njaboot goo xam ne kenn mësu leen gis ñuy tux, doo leen gis ñuy naan, doo leen gis ñuy déranger, doo leen gis ñuy saaga, ku leen gis bëgg a mel ne ñoom. Kon Thione Seck li mu déclaré ci jaaga, jaaga dëggal na ko ne ko chaque jour nga gis nit way nit lu nekkul ci nit.
D'accord.
Chaque jour nga gis nit way nit lu nekkul ci moom. Mais Thione dafa way lu nekk ci jaaga, jaaga génneewaat ko ginnaaw Thione, wan nit ñi ne kii li muy wax mi ngi ci man.
D'accord, Jimbori.